Kii moom mooy jiite CNRA. CNRA mooy ñi nga xam ne Abdoulaye Wade leen fi bàyyi woon pour ñu xool programme télé yi ak rajo yi ak li ñuy bind ci journaux yi. Maanaam bu fekkee da nga wax loo xam ne naka sulu noonu, ñoom ñoo lay woo tëj télé ba wala ñu tëj rajo ba. Wax ci ñu wax yéen nag, dañoo jàppanteeg suñu ay confrères ku ci mel ne nag waa Zik FM, nga xam ne émission bi ñu naan tës bu Ahmed Aïdara, ndaw si dafa ne nañ tëj émission bi, nañu tëj li nga xam ne moom mooy rajo boobu, ndax dañoo jéggi li nga xam ne mooy charte audiovisuel. Kañ def moom fi menacé woon, moom waxoon ne émission Kouthia Show dañ ko war a arrêté. Ndeke du man rek la ciblé. Kaay madame.
Oui, c'est moi. Parce que fii laa njëkk wax ne Kouthia émission bi nañ ko arrêté parce que day déborder, day wax naka su dul noonu, day tooñ, day def des choses yoo xam ne ça dépasse ce que nous voulons ci ay rajo. Oui, émission dafay éduquer war a mu def leen, mais il y a des choses yoo xam ne dafay déborder. Donc bi ma ko attaqué, bon, les gens ont intervenir, ñu wax kërëb kërëb, mais bu fekkoon ne dañ ma bàyyi ak sama sago, Kouthia moom ak ñoom Sa Ndiogou yëpp ci kaso bi ràpp laa leen di tëj, parce que ñun Sénégal teg ñu fi rek pour ñu toog di xool lu leen neex ak loo xam ne que ni y a des émissions yoo xam ne dañ ko war a supprimer. Sama diggante nag ak waa Zik FM ak émission Ahmed Aïdara boobu, man maa ne nañ ne ko ràpp tëj parce que dafa am yoo xam ne dañ ko ciy teg te yooyu du yoon, du jaadul, yenul maanaam. C'est ça, maa ko wax te dinaa ko tëj tey, dinaa ko tëj ëllëg, parce que gisuma ci sens, gisuma ci lu mën a yee nit ñi. Ah, lu mel ni émission boobu ñu ciy teg yoo xam ne boo ko déggee da nga mel ni ñaari góor ak góor ak jigéen yi sëy. Moo ne ko on va arrêter cette émission, tëj rajo bi, tëj télé bi, parce que y a des choses yoo xam ne dafa ëpp. Man nag, ah, dama fi nekk pour xulli samay bët xool émission ku ci deful émission boo xam ne, parce que émission yi gën a dox duñ ma ci may dédicace, te man ma gérer li nga xam ne mooy Sénégal, lu tax duñ ma may dédicace? Looloo ma metti, ndax émission bu mel ne émission Kouthia, Kouthia di ci wax ci neex, émission bi di tout Sénégal. Ah, man ma nekk Sénégal, ma dégg ko muy nuyu yenn ministres yi, di nuyu ay yenn xaritam, du ma sax nuyu defal ma promotion, waaye di jéem a def te nag ñu nekk njiitu Sénégal. Moo tax ma ne émission bi neexul, nañ ko tëj, delluwaat ci Ahmed Aïdara nga xam ne làmminam dafa rëy, émission bi di dox di neex, ñu koy déglu. Moo tax ma ne nañ ko tëj. Comme que duñu may dédicace, soxor ba bëgg a dee. Nan laa leen mën a jiitee? Ñoom ñëpp mënuñoo tax sax na ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ne moo mën góor di xool programme yi te di ko sàmm, waaye di ma moo taxit dama leen di attaquer. Promotion laa bëgg, damay xool émission yi gën a dox, ma yóbbu fa lettre mise en demeure, danañ ko tëj. Su ko defee ñu naan kooku mooy kan, ñoo xam ne maa ngi liggéey, ndax Macky Sall dafa ne day tëj agence yëpp. Sama agence nag laay bañ mu tëj, ndax bu ko tëjee ñun dañuy torox. Loolu rek la. Émission nag temps yi nag am na beneen émission boo xam ne TFM yéen a ngi koy waaj a préparé, te dama bëgg nag ngeen dugal ma ci, deele ma tudd Dakar na door pas sax dinaa ko commencé tëj, ndax dafa commencé soof, doole ma ci tudd, doole ma ci wax. Am na beneen émission boo xam ne boo leen motul temps yi faram fàcce, faram fàcce temps yi passé jëlal naa woon Pape Ngagne Ndiaye ne nañ ko tëj, nañu arrêté émission bi. Moom tax tuddul sama tur, gaarawaale moo waxuma dara, moom dafa am classe. Mais nag xaaral faram fàcce yi di ñëw, dinaa ne faram fàcce yi nañ ko arrêté, nañ arrêté faram fàcce. Ku jaar faram fàcce di xas Macky Sall rek, mën nañ ko arrêté. Su ko defee ñoom ñu yëngatu, ñu tuddaat ma tuuti, xam ne maa ngi ci réew mi, ndax Macky Sall agence yi mën a tëj, bu ci boolee Sénégal rek ñu dee.
Ah, mu ngi nii, mu ngi nii, xàmme leen ko. Moo ma waxoon ne dañ may tëj émission bi. Léegi nag ca Ahmed la dem. Daa la xamal dara de, Karara de làmminam bi dent ko ci poosam fii ak weer du la bàyyi, moytu ko de. Dëkk séeréer la dëkk. Kara laa rek laa xam mooy Ahmed. Ahmed magistrat la de. Bu ñu tëjee agence bi, bu delluwaatee magistrat te tribunal ba, xam naa ne bu ñu defulee jàmm ku caa saa njóog ak Ahmed ca kaso bi dañuy dee.
Wayaay, xamme leen ko.